Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Macha Allah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, hamda abdin muqirrin bil ajzi والضعف والذل والافتقار عند رب العزة والجبروت، حمدا يدوم بدوام الأبد. وصلى الله وسلم على سيد الوجود وعالم الشهود، عبد الله وسيد خلقه ورسول الله وصفوة الله، مولانا محمد بن عبد الله،
صلى الله عليه وسلم،
وعلى آله الأطهار وصحابته الأغيار، ورضي الله عن الختم المحمدي الأكبر والختم الأحمدي الأنور، شيخ المشايخ تاج العارفين وممدهم وساقيهم من بحر خير المرسلين، سيدي ومولاي أحمد التجاني، وعن وارث سرهما وخليفتهما إطلاقا بلا نزاع، صاحب الفيضة وصاحب شهر ربيع الذي قال في حق هذا الشهر العظيم: لاح الربيع وذاهت عني الكرب وهاجت تذكار من علت له الرتب. سيدي ومولاي عالم الأعلام وشيخ مشايخ الإسلام مولانا الحاج إبراهيم ابن مولانا سيدي الحاج عبد الله التجاني الكولخي. يا همة برهامة، احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، سيدي سماحة الشيخ الأستاذ حبيب قلبي سيدي محمد الأمين كوتا، maa ngi lay nuyu. Seydi Mouhamed Kouta, maa ngi lay nuyu, di la wax ne maa ngi am mbégte lool ci ñi ñëw ci man ànd ak yow. Wax dëgg Yàlla, sama sa nuyoo boobu ma la jox, eggaleel ma ko ba ci Mawlaaya Alxalifa Xaadimul Ummati, nga xam ne baayam waxoon na ko ne ko fa hubba min karaak maaxi, fa hubba min karaak wa iqadi nazira wal haadi hidaak. Loo fi gis mu def rek moom Cheikh Mouhamadoul Mahi ci barke mbóot moom la. Sëriñ Mahi ku ko xam dana xam ne nelaw du mbiram, mës ta man ay nelaw moom mës koo man, waaye bu ko bàyyi ne jugal ci nelaw yi nga ee haadi ak naziru ñu sa wet, xam nañ ne haadi ak naziru maanaa lay wax, waaye du haadi naziru ci jëmm, parce que xamoon na ne ay ak na Mahi du leen fekk, du ko fi fekk. Pëjëm bii mu ñuy defaral, suma bàjjen mii ci biir nettali na ma ko te moo ko fekkee. Cheikh Ibrahim génnee ci jumaa ji, jël loxoom bu tedd bi teg ko ci kaw Cheikh Mahamadou Mahi, ne ko Mahi kon ñu baal leen fi lu ngeen def yéen itam. Te booba magam yaa ngi fa. Cheikh Ibrahim waxe ko moom ne ko kon ñu baal leen fi lu ngeen fi def. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla egg commission am ca fa mu ko bëggee, waaye mu ànd ak wér ak tal, mu nekk fi ak mboolem ku koy jàppale. Buñ ko nuyoo nga nuyul ñu Seydi al imam Cheikh Ahmad Tidiane Ali Cissé, ko ñaanal Yàlla wér, yal na ko Yàlla roof lu gaaw. Waaye nuyu wakiilu daa di borom gàmmu gi Cheikh Mouhamadul Amin, waaye nuyu an naatiqu rasmi Mawlaaya Cheikh Mahi Ali Cissé. Buñ leen nuyoo, ñuy nuyu borom kër gi, suñu kilifa ñun ñëpp, di doomi Mawlaaya Alaaji Mouhamad Zeynabu mi bàyyi ne buñ leen laajee lu tax ngeen topp ma àllaaxira, wax leen ne dañoo gisoon Alaaji Mouhamad Zeynabu topp la, moo tax ñu topp la. Bàyyi moo wax loolu. Li tax nag ma ne doomam mooy Seyda Ruqiya bintu Cheikh l'Islam. Damaa gis leetar bu bàyyi bind ne Ruqiya bintu Alxaaji Abdallah, ma foog ne njuumte la. Ma jokkoo seeg suma mag Cheikh Aboubacar Ñang mi nga xam ne yéen a ngi war a dem ci moom ci kanam. Mu ne ma déedéet, du njuumte, doom yi danañ leen ak ci maam yi bu fekkee ne aw nañ yoonu maam. Ñu yaay nii ci biir yooni maamam Mawlaay Cheikh Alhaaji Mouhamad Zeynabu ci la ne, moo tax ma ne bintu Alxaaji Mouhamad Zeynabu. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla moog ak njabootam yépp. Waaye danaa ñaanal suma xarit, sama sëriñ, suma mag Seyda Fatou Mamoun. Ñu la koy wax nga nuyul ñu ko bu baax a baax. Doomam mi ngi nii toog, ndax dama yegsi rek mu ooma ci waasitatu suma yaay, suma tanta Seyda Penda Ñas bintu Cheikh, nga xam ne suma wayjur Cheikh Baye Cissé Ñang mooy borom këram.
Ne ma dañ fay am benn télévision boo xam ne soxla nañ la fa. Loolu nag teraanga la, ndax borom xam-xam yi bëri nañ te xam na leen, ndax moom ci dëkk bi la dëkk, ñun taalibe lañ. Loolu teraanga ju rëy la. Kon sunu sëriñ Seyda Fatou Mamoun, ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax. Waaye nuyoo yooyu maa ngi lay wax ne nga joxal ñu ko waa Leral TV gi, di ko dalee ca bopp ba ba ca ci mujj ñëw. Ñaanal leen Yàlla it, Yàlla taxawu leen. Di leen wax ne kii ngeen àndal moom kenn la ci man, ndax maa ngi fàttaliku atam sëriñam Mawlaay Cheikh Mouhamadul Mahdi war koo gane si. Boroom xam-xam bu mag mu ngi nii, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla taxawul ko boppam te dimbale ko. Bi sëriñ bi egsee, balaa ñuy génn ci tànt bi, ci néeg bi la toog, solu nañ ba war a wàcc. Moom mii du ma ko fàtte, derkele la. Mu jël xalimbaam, bëgg sëriñam, war a woon ñëpp ne dama bëgg sama sëriñ. Orchestre am bi ñëw na, orchestre bi musique arabe lay way, dégg nga, orchestre bi egsi, mu daal dina jazilu shukri ya mahdal aminu, fàttewu ma ko de, jazilu shukri ya mahdal aminu wa najlu xaaji barhamul karimu wa waarithuhu thaqafatan za alimu kada al axlaaqa wal fikra salimu. Wayu gudd woy ko ci diggante bu gàtt bi mu egsee ba expliquer ko waa orchestre bi. Xam nga ne loolu répété wuñ ko, parce que ci saa si la ko taarif bi ko gaa yi tëggee. Cheikh Mahamadul Mahdi yëg na lu rëy, ñun ña fa nekkoon sax yëg nañ lu rëy. Moo tax ma ne la borom xam-xam la, ku dut borom xam-xam mënut loolu. Dégg nga ko, loolu mooy irtijaa. Sang bi, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, di la wax ne Yàlla rek moo ñu takkee, moo tax du takkee ko. Ndax sa maam Mawlaay Cheikh Maam Omar Kouta, ku ko xam ci baay, ci laaj yu xóot yi muy laaj Mawlaana Cheikh Ibrahima Niass, dimbale na taalibe yu bare bare bare. Te loolu ci biir waxtaan wi sax danaa ci tàmbali, ndax nuyoo bi dama ko bëgg a tënk. Macha Allah, moom ak Alxaaji Ma Abdou, Baay daf leen a seexale woon, di leen yónni ay mission ci taalibe yi, dégg nga ko, ñuy defi lu nekk. Kon kii su ma kóllëre rek moom, bu ngeen ñëwee ànd ak moom danaa gën a bëgg lool, ndax am na ko ànd ak baay, am na ko ànd ak waaye ñëw ci baay. Bi may ñëw ci baay, bu àndatoon ak kooku, am na buntu boo xam ne baay du ko ubbi, waaye ka kooka di ànd lay tax, dégg nga ko, Mawlana Cheikh Ibrahima ubbi. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax, di leen wax ne Baay nee na mu ngi leen di dalal ci dëkkam bi, mu ngi leen di welcome ci bisab yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seydi Oustaz, marhaban, di gërëm bu baax ñi ñu teewat ci salle bi yëpp te di ñuy suñu ay mbokki taalibe. Cheikh Aqib, gis nga ni ñu ubbilee jotaay bi, te jotaay bu ñu ubbee nii rek, macha Allah, dina neex lool. Macha Allah, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di kontaan.
Alhamdulillah, macha Allah. Xam naa ne li gaa ñi wax naan wedem, mujj naa wedem nag, fàttali na lu am importance ndeysaan. Waaye nag ku baax mooy fàttali ku mbaax, ku baax it am kóllëre mooy fàttali ku démb. Démb koo gis mu koy fàttali rek, ku am kóllëre la. Ku baax it mooy tudd mbaax. Moo tax nit ki li mu am rek lay joxe. Faqidu shay'i la yu'tihi. Cheikh Ahmed Dame mi ñu toogal, mbokki téléspectateurs yi, defe naa wax naa ci tàmbali bi ne arab nee na takallam tu'raf, waxal nga xam yaay kan. Ma bëgg koo waxloo nag. Xam naa ne tey Leral TV moo waxloo si Cheikh Ahmed Dame. Moo tax alhamdulilah, tout le temps début bi wala ñu wax ne bàkk bi mooy na leeral moom. Donc bu ñëwee pour leeral li muy joxe, xam nañ ne fi mu koy jëlee si ak fi mu jaar yëpp ak fi mu jëm ci yoon yi, fu mu ci taxaw rek dana joxe loo xam ne ñi koy seetaan dinañ xam ne lii lu concret la. Te loolu dafa bokk ci liggéey boo xam ne dafa aju ci professionnalisme. Moo tax ñu ngi gërëm bu baax encore une fois équipe bi, comme ni ñu ko tuddee woon, ki nga xam ne moo di Malan di journaliste, ak Alassane mi nga xam ne moom it ñu ngi koy gis mu nekk ku ci terrain bi. Moom it dafa xaw a métti ci technicien, nga nekk technicien, nekk cadreur ba noppi nangu ba noppi coono ak ni mu méttee, ku xam Kaolack ak tàngaay bi, mais un, deux, trois, fu ñuy dem, fan la ñuy dem, fan fii nangam. Donc ak disponibilité bi ñu am ñoom ñëpp. Chauffeur bi nag moom kenn waxatu ko, dama leen a tooñ ci début bi, ma ne leen le grand réalisateur, c'est le chauffeur. Nga xam ne disponibilité bi moom, bu nelaw jotee sax, bu waree nelaw, boo ko nee jugal, faw mu jug, fàtte ay nelawam. Bu xiifee, faw mu tal la ba pare door a tal boppam. Kon donc kooku itam, wax dëgg Yàlla, kenn du dem ba ko gannaaw. Ñu ngi ñëw, oustaz, ci thème bu important, parce que dañu bëgg a waxtaan ci ku important. Ki important, c'est qui? Mooy Cheikh al Islam Al Hadj Ibrahim Niass.
Radiyallahu anhu.
Dafa am benn Américain mu waxoon ne Nañ wax ne rek Cheikh Ibrahim Niass is a freedom, mu jeex.
Wallaay ndeysaan.
Mu ne buñ ci tegaat leen, mu ne ko si da ngaa créer débat. Chaque fois nga teg benn mot boo xamante ne da nga cax rek, mooy ubbi nga nag léegi fenêtre boo xam ne nag ñëpp dañuy am dégg-dégg, dégg-dégg yay indi commentaire yi. Voilà, n'est-ce pas? Kon nag Cheikh Ibrahim Niass boobu, buñ ñëwee tey gis ne mi ngi tukki fu nekk, temps par temps, jour par jour, période par période. Cheikh Ibrahim tey mu ngi Ghana, Cheikh Ibrahim tey mu ngi Nigéria, Cheikh Ibrahim tey mu ngi ami, mu ngi fu nekk rek. Ba Arabie Saoudite, ba fu ne. Ñaata yoon digganteem ak Arabie Saoudite, ñaata yoon digganteem ak Égypte, Jamal Abdel Nasser. Cheikh Ibrahim ba ci sax ñoo xam ne duñ ay jullit.
Wallahi.
Nga gis muy séq ak ñoom, tàmbalee ko ci suñu réew ci époque am ak Senghor. Cheikh Ibrahim ak kii di Kwame Nkrumah, duñ ay jullit. Yankhoba Gowon mi dem ba jël doomam bu góor tuddee ko Cheikh Ibrahim Niass te du jullit. Kon loolu yëpp am na ay firnde yu muy joxe. Suñ jëlee loolu yëpp tey ñu globaliser ko. Te ñi ñu fi tudd ñëpp, buñ leen tudd ci phase ay président, non, non, phase ay yeneen titre, déedéet, mais ñu jël leen rek ci borom xam-xam. Ñu jël leen rek ci ay kibaar, ay nit ñu am daraja yu kawe. Ñu jël leen ci boobu domaine, fekk ci Baye Niass. Lan nga ñuy mën a apporter ci Cheikh Ibrahim Niass ak ñooñu ci aalam bi, ci ay boroomi xam-xam ak i ay kibaar?
Alhamdulillah, jërëjëf Seydil Oustaz. Laaj nga laaj gu am solo, waaye nga wax ci Leral TV ne leeral mooy seen liggéey.
Effectivement.
Looloo fi indi Baye.
Macha Allah.
Waaw, loolu Leral TV mooy aw jadani xaqan li jabril kasri.
Tigi, macha Allah.
Yàlla ma indi pour ma leeral li lëndëmoon. Te bi mu fenkee, maam Alxaaji Ma Abdu daf ne bazaxa shamsu alayna wan jala zulma dalali, 1924 la ko wax. Jant fenk na ci ñun, lëndëm ak réer dàqu na. Kon nag ndem Leral TV dikk na, yëf yi dafa war a leer. Ñu ngi leen di wax ne dëkk bii nga xam ne ki fi waaf muy Mawlana Cheikh al Islam international boobu nga xam ne moom lañ war a wax ak ci moom lañ war a wax, xam ne mbooleem ku ma Cheikh Mouhamad laaj ne dajee na ak moom, jëflante na ak moom wala jëriñante na ak moom, moom Cheikh al Islam Alaaji Ibrahim, li ci ëpp dikk nañ fi seet si ko ci dëkk bii nga xam ne boo génnee da ngay gis sax ne den ko zahiriyan xottu dëkk bi da nga naan rafetut, taataa yaa ngi fii, lii nga wala nga ne lii salte la wala lii nangam ak nangam, waaye batiniyan dëkk bu ko gën wala dëkk bu ko ëpp xaal wala dëkk loolu amut. Kon Mawlana Cheikh al Islam, léegi rek bi may ubbi émission dama ne woon ca leetar ba defe na ayyuha al ixwa fillah, yéen mbokk yi ci Yàlla, gàmm la woon, inni urahibu bi jamii al wufud allati wafadat ila hadihi al madinati. Maa ngeen ndokkel mboolem délégation yi nga xam ne gongeeku nañ jógee fañ jógee ñëw fii Madina. Lan moo leen fi indi? Lil ishtiraaki fi l ihtifalat bil mawlidi nabawi sharif, ngir bokk ci màggal gi ñuy màggal juddug yonentu Yàlla Muhammad gi sallallahu alayhi wa sallam fii ci Madina. Man nag ma ne màggalee ko Madina, wallahi dana uuteeg màggalee ko fu duhut Madina Cheikhul Islam. Lu ko waral? Waa ji fi ne moo ko waral. Ndax waa jooju Cheikh Mouhamadul Amin, Cheikh Mouhamad, li nga ma laaj Mawlana Cheikh al Islam, yaakaar naa ku ci war a wax mooy rek da nga ko jaaree ci tukki Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu. Lu tax da nga ko jaaree ci tukki Mawlana Cheikh Ibrahima yi? Duhut ne Baay dafa toog fi mu toog, gaa ñi jóg dégg ko ñëw fekk si ko, mais dafa dem jàkkaarloog ñoom, wax ak ñoom ci diine, wax ak ñoom ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mais wax ak ñoom ci aqida, yaani pas-pas. Gaa ñi xam ne ñun ñii ñëpp de mboolem lu ñuy dund ndekete waa ji moo ñu ko gën a xam. Kookoy kan? Kooku mooy Saalum Saalum bi, ki nga xam ne fii yëf yëpp dooree mooy nde min saxa taabir, ndem mën naa ne ñu wax ci teggihin ne bi muy nekk ndaw, ndax dégg nga ko, lu solu rek dafa xam ci biir luñ ko sol. Ibrahima Niass gi lañ jël Baye Niass gi sol ko ci biiram. Ibrahima Niass moomu bi mu juddoo ca Taïba Niassène, Démb rek maa ngi koy nettali ne bu daan ànd ak gaañe di wattu ji ci àll bi, su demee dafa yéeg ci garab yi rek di dagg ay xob, naan: "Waa Gaana maa ngi ñëw, séntu leen ma. Waa Arabie Saoudi maa ngi ñëw, séntu leen ma. Waa Ordon maa ngi ñëw, waa Palestine maa ngi ñëw, waa Qatar maa ngi ñëw, waa Indonésie maa ngi ñëw, waa nangam." Ñi muy ànd ak ne ñun dëkk yi muy tudd, maanaam ñun xamuñ ko. Te da ngay gis ne ku toll noonu ci ay at di tudd yooyu, da ngay xam rek ne kii duut ku fii. Loolu moo tax, dégg nga ko, xaw ma nu ko Ibou Diouf waxee ne ko teese bii la tuuse soodaan, teese bi moo la tuuse soodaan, waaye yow xam nga ne doo jënu balañ, teese lay àndat dëkkloo soodaan, ndax teese bee la tuuse soodaan. Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim di doomi maam Alxaaji Abdullahi mi nga xam ne moom it international la, doomi maam Alxaaji Abdullahi mi nga xam ne international la. Maam Alaaji, lu tax ma ne la international la? Cheikh Ahmad Sukayrij bind na leetar, ca fin wu leetar ba da nga gis mu ne Alxaaji Abdullahi wa huwa min sulalati alil baytil kiram. Alxaaji Abdullah ci njaboot ak yonentu Yàlla Muhammad gi sallallahu alayhi wa sallam ci la bokk. Te loolu Baay wax na ko bi nga xamee ne la doon maye doomam Seyda Ummu Xayri binti Cheikh al Islam, muy Seyda Mama Cewta. Wax na ko fa ne: ala annana naxfazu nisabana saxiixan ila jaddina al arabiyi al qurashi, fa fi lmujawarati wal munakahati sirna naudu ila Sudan. Ñun de xam nañ niñ bokkee yonentu Yàlla Muhammad ci askan. Sunu askan nan la bokkee ci Quraysh. Waaye nag ci dëkkandoor ge goraxante gee tax, dégg nga ko, li xew-xew. Kon Mawlana Cheikh al Islam, Maam Alaaji bi mu ko juree yar ko, def lim def ci moom, dem ba ko fi. Waaye balaa mu dem it wax li mu wax ci moom. Baay nekk ci ron magam Mawlaay Cheikh Mouhamadul Khalifa. Foofu la commencé jànko wanteeg ay borom xam-xam yu ponkal. Lu tax? Mooy magi Cheikhul Islam di Mawlaay Cheikh Mouhamadul Khalifa, nga xam ne bi Baay di wax dafa ne xalifa mii ci sama baay Alxaaji Abdullahi ci la rawee, ci moom la jàngee te ci la rawee képp ku mu raw. Ndax lan? Mooy doomam ju mag yi, najluhul kabiru bahral ilmi wa faata fi sigari kulla al qawmi. Dégg nga, mooy géej ga ci xam-xam wax. Kooku borom xam-xam la te ponkal la. Mawlaana Alhaaji Mouhamad Zeynabu niki noonu nga xam ne Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahim lu ne la wax ci moom. Maam Aboubacar di doomi Mawlaana Alhaaji Abdullahi kazalik, ak yeneen doom yi ñëwal ba ci ñoom maam Serigne Mbay. Dégg nga, ñoom ñëpp di ay ponkali xam-xam yoo xam ne booy lim Mawlaana Cheikh Ibrahima ñim njëkk a jànkuwanteeg, dégg nga ko, wan leen fooram, wan leen cëram ci Yàlla, ñu nangul ko. Dégg nga, nga jël ñoom sama maam Alxaaji Ma Abdou, maam Alxaaji Ma Abdou jëlal sax baayam Mawlaana Cheikh Alhaaji Ahmadou Bukaar, wax naa ne nangu gim nangul maam Alhaaji Abdullahi radiyallahu taala anhu, nga xam ne maam Alhaaji Modou Zeynabu wax na ci bim koy marsiyaal ne mooy ki nga xam ne mooy taalibe Alhaaji Abdullahi boo xam ne Alhaaji Abdullahi nangul na ko ak taalibe yaa am. Te baayit wax na ko ko, kuy tëkkale sama baay ak sa baay, indil ñi sama baay am ma hindi ñi sa baay, nga indi ñi sa baay am. Te ba muy wax nee na man ka Ahmadou Bukaar yi, Alhaaji Ahmadou Bukaar moomu, li tax mu dar-dari ci gannaaw Alxaaji Abdullahi, parce que xam na ne Mawlaana Alxaaji Abdullahi moom mooy war a jur ki nga xam ne mooy saahibul faydati, ki nga xam ne mooy borom jamono, ki nga xam ne moom mooy Saalum Saalum bii nga xam ne moo jóge fii ci àll bu xonq bi, nga xam ne ay dimb ak neteeg daqaar ak yu ni mel ñoo fi ne. Dégg nga, mu sol dàllam woowu ci benn tukki. Oustaz nettali nañu pour nga gis internationalité Cheikh al Islam ak ne ñooñu mu war a jàkkaarlooti, mboolem kum jàkkaarloo da nga sëgg ci suuf ne ko yaay Cheikh al Islam. Bàyyi ne ko baraam yaa ngay sa xalimba. Mu ne ko waaw. Mu ne ko waxal ne bindal li ma lay wax mooy lan? Urana nasiru, wan nañ ma ne ñi ngi dem, wal xarakaatu kulluha bi iznin sarixin min alxadrati allati taalamuuna amraha wan najaahu muxaqaqun. Wan nañ ma ne ñi ngi dem, te mbooleem fuñ naayoo a dem, ndigal laa nga bàyyee ko ca xadara ba nga xam ne yéen xam ngeen mbiram. Kon Mawlana Cheikh Ibrahim ci ndigal lay dem. Fa ha anni asiru aqtafi zawi nuha, ne rafaqani min Kawlax al aminu wa huwa aminullahi la aminu. Dégg nga ko, wa min Dakar xiina tirtu jaa xayril wara. Dakar bi ma embarqué, Rek la gën ji mbindeef ñëw, xayrul wara wa batini adaa, mu leeralal ma sama baatin. Cheikhul Islam radiallahu anhu daal di dem. Kon mboolem lu naroon a xew, Mawlana Cheikh Ibrahima radiallahu anhu, bi ma la si jëlal comme exemple rek mooy Seydi Abdul Majid, nga xam ne shérif la, sëtëb yonantu bi la, nekk ci Nigéria. Yonantu bi la gént, mu ne ko sama xalifa mi ngi ñëw Nigéria. Moom mu dem teeru ji Cheikhul Islam, gisee ak moom, am ak moom rencontre ba pare, doo di dugg biir Nigéria, dajeeg ponkal yi, ponkal yi ñenn ñi xam Seydi Abdul Majid dem ne ko dañ fee am ak gan nangam ak nangam. Mu ne leen man gisee naa ak moom bu yàgg. Te bàyyi wan na Seydi Abdul Majid, wan na yonentu Yàlla, nee na yonentu bi feeñu na ko ne ko am na suma sët bu fa ne, boo demee nga jaar ci moom. Kon Mawlana Cheikh Ibrahima, mboolem comme dajeeg yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, moom moo ko niital, wane ne dafa war a dajeeg moom, xatta ki muy dajeeg bu fekkee nekkul, dégg nga ko, ab jullit, muy tubaab, muy lu mën a dox. Ndax wax na bés ci jotaay ne taraani xawlin nasaara, da nga ma gis ay tubaab rek ma wér, ñu xonk coy, nga foog ne ñoom laa toogat, waaye wa inna nii la daa xadarat almaaxi dalali julusu, man nekkuma ak tubaab yi de, man maa nga toog ak yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Ibrahim nekk fii defar ay mag ak ay ndaw, ay góor ak ay jigéen, dégg nga, am ak ñoom alaqa boo xam ne lu ci waay mag mag, lu ko ci waay mag mag, bu Cheikh Ibrahima toogee yow amatuloo. Ki ma si jël exemple ku mel ni Alxaaji Ma Abdu, nga xam ne daana dugg néeg bàyyi ba pare, su génnee dafay dem ci rakkam Seyda Umu Kalsum, yaay Seyda Roqiya binti Cheikh Ibrahim, ne ko sëriñ bi lu mu sol tey? Ne ko ah Ma Abdu, yow nga jugee néegam di ma laaj lu mu sol. Mu ne ko ñemewuma ko woon a xool, ñemewuma ko woon a xool. Ñooñ dañ koo xam. Cheikh Ibrahim jugee fii, da ngay def direct rek bi mu sampee Madinaam ga 30 31, Madina fii ñu ne 30 31, samp ko fii yëpp, ñu toog yëpp nekkoon ay àll, ay garab, ay new, dégg nga ko, rab yu ne nekkoon fii, dégg nga. Waaye gayndeg Yàlla ak yonentum bii di Cheikhul Islam Maulana Alhaaji Ibrahim radiyallahu anhu ñëw goor ci gottu bii, nga xam ne mbooleem ku doon gaynde damm na say laaf. Bay ñëw defar ko ne Madina gii, dégg nga ko, Madina gii mooy Madina gi nga xam ne kër ak jàngale ak jàngale, kër ak laqatu la pour rawale mission yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Moo tax naar bi bi mu koy way dafa ne wa dayfu Ibrahima laa yaxtashi fiha azan fa laysa fiha aza. Gën ak Alaaji Ibrahim bu ragal dara, ndax Madina lor nekku fi, dégg nga. Kon ñëwal, wa habada masjidahu masjidan ya layta kullu masjidin hakada. Cheikhul Islam radiyallahu anhu, tukki mi nga xam ne commencé na internationalité am di feeñ, nit ñi di ko xam, li ñuy wax mooy 1937, 1937, 1936 la génnee fii ci néegam, tàggu yaayam. Bi mu ko tàggoo, Mama su jànq booba mi ngi ci feebarab génn ak addunaam, xool ko mel ni ku xaw a yërëmtalu. Mais Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ne ko sama yaay, yow doo génn àdduna mukk taman ñëwuma, na sa xel mi daal. Mu tàggu ko, dem tàggu baayam ci xabrum ba, Alxaaji Abdullahi radiyallahu anhu, tàggu ay magam, maam Alxaaji Mouhamad Zeynabu ak maam Seydi Aboubacar la wax ne leen dénk leen ma. Gaañi dénk ko, mu ne leen ñaanal leen ma. Bàyyi ne ñu ñaanal ma, ma ñaanal leen. Ñu gunge ma ñëw ci saxaar gi ci raay bi fii la woon. Bàyyi mu ne la fa dajale mbooloo ma fa dajee, laa yaalamu adaduhum illa jamiuhum, kenn xamut seenu lim lu ku leen fa dajale rek moo ko xam. Mu dem Dakar, dégg nga, le 31 décembre, le 31 1936, 31 bis 31 la Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ñëw egg ci bato bi, war a dem Hijaz, waaye jaar fi nga xam ne mooy Maghrib. Cheikh Ibrahim ne mbooloo mi, te ñi ko jiitoon ci ñi ko gunge mooy ñaari magam yooyu mu tudd, mooy maam Alhaaj Mouhamad Zeynabu, maam Seydi Aboubacar. Mais biñ ñëwee, dégg nga, ma ñaan lante ak ñoom, waaye gaa ñi dañ ko bëggoon. Maam Alhaaj Mouhamad Zeynabu dafa bëgg bàyyi. Boo xoolee njabootam gi sax da ngay gis loolu, dañoo bëgg Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu, maam Alhaji Aboubacar kazalik, parce que gis naa fu bàyyi di tudd ak njabootam, dégg nga, nes ak sama njaboot gi nga xam ne baaba suma mag Babacar moo ma leen jural, daal di tudd ay doom, seeni doom, dégg nga ko, ay doomam. Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, fi mu njëkk a egg mooy Maroc.
Maghrib. Foofu la internationalité mu commencé feeñee, mu commencé dajeeg ay ponkal yoo xam ne mook moom ñoo bokk tariqa bii nga xam ne ci la nekk di dund, tariqa Seydi wa Mawlaaya Ahmad Tijani radiyallahu anhu. Nuyu gëm nuyu Seydi Ahmad Tijaani duñ ci dugg, dafay gën a gudd, ndax internationalité am la ñuy wax, dajee gëm dajeeg ponkal yi nga xam ne ñooy borom xam-xami adduna bi. Te borom xam-xami adduna bi, bi ma leen di limal, ñi ma leen njëkk a tudd mooy ñim yaral boppam moom Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu taala anhu, ñi nga xam ne ñoom ñoo defar diine islam, ñooy tax diine islam du yàqu, ñoo tax diine islam tumurankewut, ñoo tax diine islam, dégg nga ko, jooyut. Cheikh Ibrahima ne bi ma ñëwee ba ziyaara Seydi Ahmad Tidiane, bañ fa jugee dañ maa dajaleeg benn muqaddam boo xam ne kooku moom barke tariqa bi la, ndax aarif bu mag la, ñu koy wax Seydi wa Mawlaay at-Tayyib bun Muhammadu Sufyaani. Ponkal la ci ngonki tariqa bi. Bàyyi mu ne ñu waxtaan ci mbëggeel ak Seydi Ahmad Tidiane, man ak moom. Ba ñuy waxtaan ak karaamaay Cheikhu Tidiane ak mbóoti tariqa bi, yooyu yëpp ñu waxtaan ci loo xam ne lañ ca waxtaan nekk na ca quutul arwaaxi wal ashbaax, dund ak jëmm yi ak dund ak ruux yi, walhamdulillah. Bàyyi ne sunu jotaay booba dafa am ay ponkal, ay njiit ci lislaam ak tariqa bi ñoo xam ne teewe woon nañ ko, te bokkoon na ci doomi muqaddamu Cheikh Tidiane bi ñuy wax Seydil Xaali, dégg nga, teewoon na fa ku ñuy wax Alxaaji Mouhamad Barrada, nga xam ne sëti Seydi Alxaaji Ali Harazim Barrada la, jàpp ko muy ponkal moo xam ne international la woon ci xam-xam. Moom kooku amoon na ko fa teewoon ñuy wax Seydi Mouhamad bun Abdul Qadir Al Alami, kooku ci borom xam-xam àdduna bi la bokkoon. Yaa ngi dégg, bàyyi ne Seydi Mouhamad bunu Taara Al Alawi, kooku ci borom xam-xam yi ñu xamoon ci Faas, ci Maroc, dégg ko, ci la bokkoon. Bàyyi ne ak imam bu ñuy wax Seydi Mouhamad bunul Abid Al Iraqi, kooku waa Iraq la, borom xam-xam la woon, ñu ngi toog ak Mawlana Cheikh al Islam. Bàyyi na ak faqih bu ñuy wax Seydi Al Hasan Qarour, kooku ca ña teewoon ak Cheikh Ibrahima la bokkoon. Seydi Mouhamad Saqaat, ñi teewoon ak Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahim ci la bokkoon. Mouhamad Abdullahi Mouhamad bunul Mouhamad al Kattani, nga xam ne booba moom mooy garde zawiya. Te boobu liñ xam arab yi, dégg nga, liñ xam ci kuy garde juma wala kuy garde zawiya mooy fa ngay garde mboolem luñ fa war a def, yow mën nga koo def. Tey nag ñun liñ xam ci garde katu juma wala garde katu zawiya wala lu ñu mel mooy ku liggéey bara traité, nga xam ne l'islam xamoo ci dara. Da nga gis sax njiital diina islam lu la dikkal te doo xam ne kii njiital diina islam la, waaye koo gis foofa ñu naan la mooy garde zawiya bi wala mooy garde tariqa bi, da nga xam ne kii moom am ponkal la ci diina islam. Mbooleem laaj yoo xam ne mën nañ koo laaj ci l'islam, moom moo fay garde. Boo ko fekkee, kuy garde hôpital, ki ñu ku lay docteur, ki lay wax ne maa ay garde, kooku du nekk docteur. Ku fa dem guddi warul laa mën a faj. Pourquoi pas ñuy garde loo juma koo xam ne mënta jiite? Kon waru ñoo garde loo juma koo xam ne mënta jiite, waru ñoo garde loo zawiya koo xam ne xamul nu ñuy lalee malaanu wasifa, xamul charte tariqa bi, dégg nga. Kon ñoom ñii nga xam ne fii la leen l'islam tolloon, ki ñuy wax ne naadiru zawiyati la, kooku dafay nekk borom xam-xam boo xam ne mën naa addu ci mboolem loo xam ne ñu ngi koy wax. Léegi nag ñoom ñii dañoo toog déglu Mawlana Cheikh al Islam, bay génnee xam-xam yi ko yonent bi sol, génnee xam-xam yi ko Seydi Ahmad Tidiane sol. Bañ ko dégloo, bàyyi ne wa kulluhum mumtali farahan wa xuburan, ñoom ñëpp dañoo fees dell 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 ak kontaan. Te boo xoolee seen xar kanam yi da nga xam ne ñoom dañoo kontaan. Waaw bàyyi gaañe, lan moo leen kontaan loo? Mu ne lima samiu min durar al maarifi, mooy lañ gis ci ay wurusu durri maarifatu billahi muy ballee ci man, wa ma shahidu min al lataifi, ak dégg nga ko, wa shiddati al mahabbati fi cheikhi radiallahu taala anhu. Mu ne ak la ñu gisal seen bopp ci ay cew-cew ak ay ñewant ñewant, dégg nga ko, ak yërmande goo xam ne jógee na ci moom de, am mbëggeelug Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu. Am benn muqaddam nag, bàyyi ne dafa nekk bu bàyyi toogee rek dafay nekk di ko jege rek, te kooku mbooleem mbóot ci tariqa Seydi Ahmad Tidiane moom daf ko amoon, man dara ci xam-xami àdduna bi yëpp.
Bàyyi mu ne mu di ma jege rek, di ko bégal rek, dégg nga ko. Lam yazal yuqarribuni wa yubashiruni, di wax rek guddi gu ne mu ñëw ci moom. Mu ne waaye ci benn guddik àllarba la waa ji ñëw ne ko: "Sëriñ bi, man damaa bëggoon nga ñëw nekk suma gan, yaani nga fanaanal si ma." Waaye ki nga xam ne moom moo dalaloon Mawlana Cheikh Ibrahima ne ko: "Lan? Sama gan gi nga yóbbu ko fanaanoo? Dégg nga, déedéet, loolu koy du ma ko nangu." Te kooku dafa am bopp. Man de, bu ma bàyyi gane si woon, du ma bëgg mu dem de. Waaw, bu ma bàyyi gane, ku bàyyi gane si doo bëgg mu. Waa Sierra Leone bi fa Mawlana Cheikh Ibrahima demee, radiyallahu taala anhu, bàyyi bi mu leen bëggee tàggu dafa ne: "Wa kullama azamtu birraxiili yatu bi qaalin min huna wa qiili." Saa yu ma bëggee dem rek, ñu naan ma nii ak naa, yow nangam, boo demee yow lii, yow laa. Bàyyi ne waaye nag munumaa ñàkk a dem, ndax qalbi dawaman bi madina arqubu shahra alhabibi is arahu yaqrubu. Ah, foog ma dem de, ndax sama xol bi yëpp a nga Madina, ndax weeru sang bi damaa gis ne dafa jege si. Loolu weeru yonantu bi moo jege si woon. Waaye boo demee ca Niger, Cheikhul Islam Mawlana Alaaji Ibrahim nekk na fa ci ab dëkk. Période bii la woon. Niger, koo xam-xam ne dafa tàng, dafa bàyyi ngi nii, xam na ci dara. Dégg nga, bàyyi ne radiyallahu taala anhu, ñu ñëw ne ko dañoo bëgg nga ñaanal ñu mu taw ndax dafa tàng. Mooy leen: "Yéen li ngeen bëgg nag, loolu du mën a ne, ndax dafa tàng ba ci biti laay fanaan, te bu tawee du ma mën a fanaan ci biti. Léegi nag ñaari option ñoo fi ne, tànn leen ci benn. Da ngeen may ewi ma ñibbi, Yàlla ji taw. Su ngeen bëggut a ñibbi, fii laay toog, Yàlla ji du taw." Cheikhul Islam radiyallahu anhu, bi gaa yi ñàkkee pexe, ne ko kon ñaanal ñu nga dem. Bàyyi ñaan, xëy Yàlla ji taw, gont taw. Radiyallahu anhu Cheikhul Islam. Mooy yonoon booba ba mu eggee Jandeer ca Niger, dégg nga ko, borom xam-xam ba fa nekkoon naan di oo dëkk bi, moom dëkk bi waxut ak waa dëkk bi de, dëkk bi ci boppam la naan ko: "Yaa Jandeer, ataaki al yawma barhaamu dayfun karimun wa xaqu dayfi ikraamu." Hee Jandeer, hee Jandeer, yow ku ñuy wax Barham moo la dikkal, gan gu tedd la, te xaqi gan mooy teral. Moo tax dégg nga kii nga xam ne mooy dalal Mawlana Cheikh al Islam, di shérif bu baax, di Seydi Haddu, dégg nga, Seydi Haddu bu Talib la tuddoon, moo dalaloon Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, ne ko: "Sama gan gi du fanaan feneen fu dul sama kër. Déedéet, du ma ko nangu de." Mu ne ko: "Waa léegi kon may ma mu ñëw jamonoy ngoon, ma defaral ko njogonal, ñu barkelu ci moom." Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ne ñu dem, waaye waa ji góorgóorlu ci ñun lool. Wa ajaza wa adafana, jazahu llahu ahsana aljaza bi kulli anwaai alkaramat. Mboolem teraanga yu waa ji am, waa ji teralee nañu ko. Waaye pour nga xam internationalité Mawlana Cheikh Ibrahim, ne duut ne Baay la mu waxoon Seydi Ahmad Tidiane mën nañ ko ko waxal. Dégg nga ko, xaasa cheikhi buhuura kulla ulumin. Seydi Ahmad Tidiane xuus na géej xam-xam yépp, dégg nga ko. Waaye ci beneen ba dafa mujj ne: "Summa rabbi ata lahu ma yashaa." Topp Yàlla jox ko li ko soob. Baay am na loo xam ne, dégg nga, duut ne Maam Alaaji moo ko jur moo tax mu am ko. Am na loo xam ne duut ne dafa góorgóorlu jàng moo tax mu am ko. Waaye Yàlla la soob, mu ne maa tey man Ibrahima Niass rek laa koy jox, radiyallahu anhu. Ndax maam Alxaaji Abdullahi radiyallahu anhu, Baay mu ne dafa am waaju dëkku Guinée, dégg nga, benn dëkk bu ñuy wax Fuuta ci Guinée, dégg nga, mu ne waa ji dafa gént gis maam Astu Jànqa ca aljanna. Maam Astu Jànqa di dund ci aljanna dund bu luxe, dund bu neex, dégg nga, ndeysaan. Mu ne waa ji ne ñu taxaw rek di xool maam Astu Jànqa. Mu ne ñu jékk ba yàgg rek, ñu seen am mbooloo muy ñëw, maam Alaaji Abdullahi moo ngi ci. Mu ne maam Alxaaji Abdullahi bi mu egsee daf ne leen: "Atataajabuuna bi amri xalilati Aïchatu? A yéen da ngeen a éemu ci mbiri sama soxna Aïchatu Jànqa mi?" Mu ne gaañu ne ko: "Waaw waaw, dañ ci yéemu kay." Mu ne leen: "Mbiram mii ngeen di gis nag, barkeem bii muy dund yëpp, kulluhu bi barakati ibnihi Ibrahim. Li muy dund yëpp barkeb doomam la Ibrahim." Ma ne wax ji tumuranke na de. Ah, Seydi Mouhamad, man li ma daan dégg mooy doom ji barkeb yaayam, yaayam moo sëy, barkeb yaayam lay dund. Waaye yaay ji barkeb doomam lay dund, benn yoon laa ko mos a dégg. Te ki ko wax war na ko wax mooy Mawlana Alxaaji Abdullahi mi nga xam ne moom moo ñu jural Mawlana Cheikh al Islam Seydi Alxaaji Ibrahima radiyallahu taala anhu. Dégg nga, waa ji doon wax Ne Baay ne ko sa baay Alaaji Abdoulaye moo ma ne bi ma waree dem moo ma ne hey, mu ne ko ah, mu ne ko qul lahu, waxal Ibrahima ne ko qul li Ibrahim inna Allaha wahabahu bi gayri kasbi ahadin. Ne ko waxal Ibrahima ne ko Yàlla moo ko may lim ko may ci lu duhut faggu téefa kenn, kenn faggulu ko limaam. Wax ji rëy na de. Te Mawlana Cheikh Ibrahim dafa am teggiin, am teggiin ba doomam ji Alxaaji Abdoulaye bi muy aji daf ko ne Alaaji, boo demee na nga ñaanal sa tooma sa maam Alxaaji Abdoulaye, mboolem loo gis si ñun rek dégg nga ko azaka la ci mbaaxam, azaka la ci mbaaxam, dégg nga ko. Moo tax la maam Xalifa waxoon bi mu tagg Mawlana Alaaji Abdoulaye: yaa rubba fatxin mubinin naala taabiuhu lakinnama dabuhum katmul karamati mithla alxalifati Abdillahi asliya man naala minhu maqamatin muqimaati. Dégg nga, bëri nañu am fatxul mubin ci tariqa Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu, waaye seen mbir mooy nëbbu karaama ni ki xalifaam Alxaaji Abdoulaye mi nga xam ne mooy sama baay man xalifa. Dégg nga, Mawlana Cheikh Ibrahim toog ak ñooñu keroog bi mu eggee ci zaawiya ba, damay dog foofu tax dama bëgg a dugg feneen léegi-léegi ndax mbiri lu ñuy waxtul lay doon. Dégg nga, Mawlana Cheikh al Islam ne semaine bi ma def faas yëpp ci zaawiya bi laay wasifa, fa lay jullee julli juróom. Waaye keroog bi mu bëggee ñibbi moom moo neex. Bàyyi ne ma ñëw war a tàggu sëriñ bi Seydi Ahmada Tidiane pour dem, mënu ma ko xool. Bu ma ne nii siggi samay bët, samay ronqañ dàqee. Mu ne waaye shurafa yi nekkoon ci zaawiya bi ñoom ñëpp dañoo ñëw di raay xar kanamu baay bi, ronqañ yi di ko riib ci seen jëmm yi ngir barkelu. Kooku moom gaa ñi commencé nañ ko xàmme, dégg nga ko, balaa départ. Léegi nag waa ji ma la doon wax nii ne moom moo invité Baye diggante tàkkusaan yooyu yu mel noonu. Baye mu ne bi mu ñëwee bokk na ci teraanga yim ko jox, wa atxafani bi subhatihi wa sajadatihi, jox na ko kurus Cheikh Tidiane, jox na ko sajaadaab Cheikh Tidiane, wa shaaratil xatmi Tidiane, jox ko karawu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, wa qaaruratan kaana yadau cheikhu fiha al atur, dégg nga ko, indal xalwati, andi cuuraay bi Cheikh Tidiane doon duggee xalwa. Waa ji yëkkati na ko, yëkkati ko ne ko sëriñ bi lii kay yaay borom. Ah, loolu dafa doy waar de. Kon kooku internationalité am gars yi dañ koo commencé xam. Baye radiyallahu anhu pare Maghrib daal di war a dem fële nga xam ne mooy Makkatal Mukarram, war a dem Madinatul Munawwara. Cheikh Ibrahim nag fa la commencé dajeeg ñi nga xam ne ay ngonku lañ, ay ponkal lañ ci àddina bi, ñenn ñi di ay président, ñenn ñi di ay buur, ñenn ñi dégg nga ko di njiit yuñ xam fa nga xam ne foofa lañ nekk. Seydi Mouhamad, dégg nga, Cheikh Ibrahim bi mu egsee rek ba yëf yi commencé di xew, bokk na ci lim njëkk a def mooy dafa bind leetar Mawlana Cheikh El Hadji Mouhamad Zeynabu, dégg nga ko, maami sunu bàjjan nday mi, ne ko Alaaji, maa ngi nii jàkkaarloo xar kanamu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam di la bind leetar. Maa ngi lay wax ne ñu ngi sant Yàlla, ñun amuñ benn problème. Dégg nga, tabaski googu na nga ko jiite, julli tabaski la woon, ne ko na nga ko jiite, na nga wax ak nit ñi, na nga leen delloo ci Yàlla, waaye amuñ benn problème, ñu ngi sant Yàlla. Waaye Alaaji, kenn du sun baay Alxaaji Abdullah. Baay mooy wax ne ko kenn du sun baay Alxaaji Abdullah. Mu ne ko man dëgg-dëgg li ko Yàlla may xamoon naa ko, waaye gën naa koo xam bi ma ñëwee ci réew yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax man dey fuñ ma fi ñu ngi may booleeg ay borom xam-xam yoo xam ne al mushaaru bil banaan, dañ leen joxoñ ci ay baaram naan ñii ay borom xam-xam lu yu at ñi yëpp xam, waaye ku ma ci daje rek dégg nga da nga mujj jëriñu ci man, stafaada bi fadlillahi wa xada, da nga jëriñu ci man, waaye da nga suufeel sa bopp it won ma ne ma dégg nga ko man maay cheikhul islam. Ne ko bu muy dugg nag ci jumaa yi yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama, mu ne da ngay gis ñii di ko oo naan ko ay buur bi, ñii di ko oo naan ko ee sëriñ bi, mu ne ñii di ko bëgg a laal ngir barkelu ci moom, ñii di bëgg a def lu ne. Mawlana Cheikh Ibrahim ci aj googu ci la dajeet mu am Muhammad Amin al Huseyni min xam ci Quds, ci la dajeet Abdul Karim Qasim min xam ci Baghdad. Nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim bind na ko leetar boo xam ne amat na dinaa ci jaar ci dara. Dégg nga ko, ne ko maa ngi lay xamal yaa sayidi rais, laa tanam wala nanam, fa inna al aadaa qad arafu maa yuhaddiduhum. Dégg nga ko, ne ko yow njiit li, yow Abdul Karim Qasim, Maa ngi lay wax ne bul nelaw, maa ngi sawet, man it du ma nelaw. Sun noon yi xam nañ li leen di yoot, li leen di tëkku lan la. Dégg nga, amuñ fenn, la mafarra lahum, amuñ dawwaay. Iza ittahada al arabu, bu fekkee ne réewi arab yëpp pare nañ pour nekk benn, ñoom xam nañ li leen di yoot, amuñ fenn fuñ mën a daw pour aw. Dégg nga ko? Kon Mawlana Cheikh al Islam, ñoom Abdul Karim Qasim, ñoom, dégg nga ko, Mouhamad Sourour Sabbaan mi nga xam ne rabita alamil islam yi moom moo doon rais ba, yéemoon Mawlana Cheikh Ibrahim. Fass gii nga romb, am na kuñ fa doon Seydi Allal Alfaasi, adduna xam ko. Waaye borom xam-xamee adduna, Seydi Allal dañ ko ragaloon. Bu waxee kenn du ci teg baat. Bu décidé benn mbir, ñoom Surur Sabbaan ak ñoom Amin Xuseyni ak ñoom, dégg nga ko, Azza Daruza, ñoom te Cheikhul Islam ku doy waar la, ku yéeme la, ku doy waar la, Seydi Oustaz. Tukki moomu ci la amee ñi nga xam ne ñoo ko invité Inde, Pakistan, China muy Chine, Égypte, dégg nga ko, Ordon. Tukki moomu ci la Mawlana Cheikh Ibrahima jàlle, dégg nga ko, l'Iskandariya, seeti xaritam ba Seydi Mouhamadul Busayri. Ca la waxoon: wa ahdaytu lil mursil kabiri taxiyatan kaza li zamili fi thana wa huwa aflaqa. May naa neyoo Seydi Abul Abbas il Mursi, mooy Sëriñu Busayri, ni ko noonu sama xarit bi ci tagg yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, te moom ko yéeme la. Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahim daje gaañ, te li ko gën a waral mooy Malik Abdul Aziz moo oote, moo oote borom xam-xam yépp. Li ma la wax ne daje gi muy daje borom xam-xami àddina, daje am bu njëkk ak ñoom wala ñaareel ak ñoom, ndax bi mu nekkee Madina doon na daje ak moom ñoom, waaye bi buur bi oote di ñaareeli daje ak ñoom, bi mu ñëwee di fa nit ku ñuul, moom Cheikhul Islam mu di fa nit ku ñuul. Bi ñëwee buur bi sax am na ay wax yu mu wax, dégg nga, ne waaw, Tanaim dañ koo def miiqa, te Tanaim du miiqa, dégg nga, ndax Aïchatu moo fa jaaroon rek ànd ak Abdourahman, nangam nangam. Am na booba taalibe Cheikhul Islam boo xam ne surtout imaamu Shafii la, moo jóg ne ko: ah buur, yow léegi da ngay fite ci sa xelam bopp, yow da ngay fatwa ci sa xelam bopp. Te borom buur bi jàllar bi ko ne ko: ah, li may wax ni ci borom xam-xam yi laa ko déggee. Mu ne ko Tanaim kay ndem Aïchatu jaar na fa, xarmalee fa moog Abdourahman ak yu ni mel, te yonentu waxul leen warul leen woon faa jaar te dindiwaat ko gannaaw gi. Ah, booba la ko nekk. Kon lu tax nga bëgg koo xoolal fit woowu noonu, fit woowu ki mu àndal moo ko branché, moom Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahim Baay radiyallahu anhu. Noonu la amee ak ñooñu. Looloo waral ngay dox di gis yi xew ay 1961, 1964, 1900, dégg nga, 61 boobu bu ko romb 61 boobu, xam nga ci leen ko invité fële nga xam ne mooy Égypte, ci la jiite woon ca jumaa ja. Bi mu paree borom xam-xam ya fa newoon, dégg nga, te bokk na ci ki nga xam ne moo doon jiite jumaa ja di Muhammadul Ghazali. Wax yi mu wax ci diine islam, ñun waa diine islam na suñ xel dal ala annana mutma'innuuna fi mustaqbali l islam ma daama fi l islami amsala dayfina al azim. Ah, ñun waa diine islam suñ gannaaw ba nag nañ tëdd nelaw fépp ñu ngi am ku mel ni suñ gan gi di Cheikh Ibrahima Niass. Dégg nga ko, ajjuma jëddel si bàyyi gaa yi bëgguloo bëgg ko jiitaloo ci benn dëkk bu ñuy wax Jordan City, jumaa yee Omar Makram. Mawlana Cheikh Ibrahima embouteillage bi ak nit ñu bëri ñi tax mënta dab jumaa ji, balaa egg si fekk julli jot na, keneen jiite. Waaye bi mu egsee fekk waa jaa ngi xutba, moom Cheikh Ibrahim mu toog. Bi mu paree dañ ko taaliq xutba gi. Bi mu paree ki ko nettali nee na boo gisee Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahim xar kanamam bi ni muy nes nesee ak borom xam-xam yi nga xam ne ay égyptien lañ niñ imee Mawlana Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima, da ngay xam rek ne Baay radiyallahu anhu. Te léegi Seydil Oustaz am na lu mu junj loo xam ne lu am solo la, ndax buñ ne borom xam-xam yi addina bi tudd Mawlana Cheikh Ibrahim, yow da ngay jàpp rek ne ay jullit rek la ñuy wax, waaye déedéet. Baay radiyallahu taala anhu, ku ne xam na Kwame Nkrumah ni meloon ci moom, te Kwame duutoon jullit. Président Yougoslavie, dégg nga, ñoom communiste yooyu nga xam ne daanaka gëmuñoon dara, biñ gisanteeg Mawlana Cheikh al Islam, Baye daf leen a jàngalaat darsu bés tàq. Ñoom ñëpp ñuy ay borom xam-xam te ñu ngi wéeroon seen ginnaaw gi ci ay Napoléon ak Karl Marx ak Ñoom monsieur Lénine ak ñoom monsieur Dayan, ñoom gaa ñooñu nga xam ne ki leen njëkk a joxoñ baaram ci àddina uuteeg ñoom, wane ne duhuñ dara, mooy Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahim radiyallahu anhu. Wa ma Napoléonun aw Leninun wa markazun bi muhan ilayhim xalli anka xabala. Kitabun min Allahi aljalili jalaluhu qadimun wa baqin la yaxaafu zawala. Talaahu alfata almamunu jahran wa yaqazatan fa da bada hada kulla qiilin wa qaala. Lan moo waral ngeen di wéeru, yéen borom xam-xam yii nga xam ne dañ leen a war a naw, dégg nga ko, ci ku ñuy wax Napoléon wala Lénine wala, te Napoléon am na benn taalibeem, bés Napoléon daf koo romb rek, ndeysaan, mu yuuxu ne: "Ra'aytu ruuxal aalami tamurru", gis naa ruuxu àdduna baa ngi romb. Ma ne ko: "Da ngaa juum, ruuxu àdduna bi Alaaji Ibrahima Ñas la, radiyallahu anhu." Kon Seydil Oustaz, dégg nga, borom xam-xami àdduna bi, dégg nga, Mauritanie gii nga xam ne dañ ko romb dem, ñoom nee nañ balaa ñuy xam Baay, ndekete firi Alquran ñoom daawuñ ko def, dañ daan nafar Jalaalayn. Baay lañ dégg muy firi Alquran ci noo xam ne ñoom naar yi nga xam ne dañoo nàmp làkk wi sax, yëf yi daf leen a jaaxal. Dégg nga ko, moo tax Cheikhaani mi nga xam ne moom dafa jommi ci Mawlana Cheikh al Islam, daf ko ne ko: "Saddaqtu bil faydi minka muz atayta walam yunkir li faydika indi dahru gayru shaqi." Maa dëggal sa faydu bi. Xam nga am na ñoo xam ne faydu seen yoon nekku ci, te ñu ngi jokkoo ak Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim. Bi mu demee Chine wala Inde, nga xam ne, dégg nga, dañ ko daan dalal ci ay hall, ay salle conférence yoo xam ne kenn xamut, dégg nga, ñaata nit ci ak bëri ñoo fa daan teew, ay journaliste di borom xam-xam yu ñor ñu daan ñëw di dëkk Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahim, ñu di ko lalal red carpet, tapis rouge, lalal ko Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahim ci Pakistan ak Inde, dégg nga ko, fu ne. Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, bi mu ñibbisee ci yoonam woowu 1964, ñoom Cheikh Mahamadul Michri, ñoom Seydi Cheikhani, gars yi ñu laaj nañ ko ne ko: "Xanaa dafa am ñoo fi tarbiya ak loolu?" Bàyyi def na leen: "Hum lam yaarifu ma indi", ñoom li ma dikkee ñoom xamuñ ko sax. Kon luñ xam mooy ne, dégg nga ko, ci diine islam lañ ne, uutee ba bëri fa, ñii nekk ay chia, ñii nekk ay lii, ñii nekk ay laa. Bàyyi na leen, dégg nga, aya nnaasu xallul hazla waqfu Muhammadan wa illa tarawni dahra jadda baraa'i. Ba leen caaxaan yi te ngeen jublu yonantu Yàlla Muhammad, doon doxee fullaay yonantu bi, doon doxee xam-xam yonantu bi, daan doxee faydu yonantu bi, faydaay yonantu bi, daan doxee taari yonantu Yàlla Muhammad bi, daan doxee ndigalal yonantu Yàlla Muhammad li sallallahu alayhi wa sallama. Moo tax borom xam-xam Allaal, Seydi Allaal mii ma lay wax, keroog bi mu dajeeg Baay ci rabita alamil islam yi, danaa koy nettali léegoo léeg lu bari. Bokk na ca lam kaasoon ne Senghor dafa tëj Mamadou Dia. Kon ñoom xamoon nañ Senghor, xam Mamadou Dia. Ñun rabita bi war nañ cee def suñ loxo. Kédougou la ko tëj, nañ def itte dem dajji kaso Kédougou gi, génne ko, ndax loolu du yoon. Cheikh Ibrahim dafa jóg ne ko: "Allaal, yow yaa sañ a wax loolu? Ak yéen seen réew arab yi li ciy xew yëpp, ñaata lañ tëj ci seen réew mii di Maghrib, ci seen kaso yi, Égypte gii, Hijaz gii, Ordon, Palestine, dégg nga, Qatar, dégg nga, wax dëkk bu ne Cheikh Ibrahima tudd ne ko bala ngeen a egg Kédougou, jaar leen ci kaso yooyu ngeen toj ko ba pare. Bu dul loolu nag, wax ji moom mu ko déggati." Ak fulla ja, bàyyi mu ñëpp ay tuñam rek, toog téye boppam. Cheikh Ibrahima Niass ni ngay gis nii, xool ko rek bu baax, mu toog rek muñu, defut dara. Da nga def ndànk rek. Oustaz Barham mu ne léegoo léeg boo dugg see bëgg koo wax dara, xëy ki ni nga koy fekkee rek ci nga xam ndax da nga ko war a wax dara war a wax. Amul benn borom xam-xam ci àddina te wegeel gi duhut ne dafa toog rek di ñàngal. Am na koo xam ne xamut lu bëri ba pare naqadi deret, dégg nga, toog rek di ñàngal. Ko du Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu. Dégg nga ko, na waxoon yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam: "Wa absartu min za bahjatan wa jamala." Dégg nga ko, jamaaluka unsun haybatun wa mahabbatun fa anta atammul mursalina kamala. Dégg nga ko, yow sa taar bi dëgg-dëgg dafa yànj te taar bu nit mën a dugg la, taar bu ànd ak wegeel la. Dégg nga ko, yow mboolem ko Yàlla yónni, yow yaa ci gën a mat. Léegi nag Cheikh Ibrahim, képp ku mu war a jàkkaarloo rek, loolu la lay wan, wan la ne yonentu la Yàlla waxoon ne ko: "Wa in janaxu lissalmi fajnax laha wa tawakkal ala Allah." Buñ la ooxee ci bennoo, buñ la ooxee ci dialogue, demal. Buñ lalee dara ci suuf, man Yàlla maay res loolu. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu noonu la daan doxalee ak gaañi. Te colonialiste yi nga xam ne ñu ngi woon Sénégal di def lu rek, yeneen réew yu ni mel, bàyyi kenn ku nekk ci ñoom daf lay saaj baaram, dégg nga ko, di la wan ne bul ñu fontoo yow, bañ ak suñu bopp, dégg nga ko, ñaan Yàlla Yaa rabbi inna nasara bagaw wa gachul xiyaara. Dégg nga ko, yow nasaraan yi dañoo réew. Dégg nga ko, nasaraan yi dañ bew, nasaraan yi nangam ak nangam. Taalif téere Ifriqiya ila al ifriqiyina masiruha ila ahliha la ilayka ya Jean wala ilayka ya Paul. Kooku mooy Cheikhul Islam Alaaji Ibrahim mi nga xam ne diine islam su ko amutoon gàcce dina am, diine islam bu ko amutoon dana sëgg. Dégg nga ko, Seydi Mouhamad, liñ war a tudd ci borom xam-xam yi nga xam ne am na leen, dégg nga ko, ci Afrique fii, dégg nga ko, Niger, Nigéria, Ghana, dégg nga ko, Cameroun, dégg nga, fi nga xam ne mooy Tchad, fi nga xam ne mooy Soudan gii nga xam ne am na fa ñaari borom xam-xam yoo xam ne kenn ki moom dafa ne woon dafa dégg ne Baay du julli, dafa dégg ne Baay du julli, moo tax du dem ci moom, déedéet, du fa dem. Bis bi muy seet Cheikh Ibrahim, xarit beneen xaritam bi moom moo ko neexal, moo ko neexal a neexal a neexal ba mu jóg ñëw. Bi ñu egsee dañoo tomb ak julli timis la, timis. Bu dee bi ñu egsee rek Cheikh Ibrahim rek taxaw rek allahu akbar, commencé julli. Xam nga léegi tuuma moom dellu. Léegi nag borom xam-xam lam du borom xam-xam moom lay werante fi mu ne. Bàyyi jàng Fatiha, jàng suratu Naas, mu ne hay hay, kii da xamul dara, kii du kii suratu Naas. Xam nga fiqh yi liñ jàpp mooy saar wa sa kaw ngay dalee teg ci biir suuf. Bàyyi ñaareelu rakaa bi mu duuraat Fatiha, duuraat suratu Naas radiyallahu anhu. Waa ji sa suba sa moo wax xaritam bi mu àndaloon ne ko nañ dem ci sëriñ boobu ñu demoon, te moom dafa bañoon a ñëw. Ñoom ñaar ñooñu, Mouhamad Jarma ak Ali Dia Jaaz Jaar ak Cheikh Ibrahim, dafa ne rabbaytuhuma bi ummi aynayya, bi ma leen di tarbiya dama leen a xool ñu yegg ci Yàlla. Bi ma leen di tarbiya dama leen a xool ñu yegg ci Yàlla. Te ñii dañoo amoon xam-xam ba jàpp ne Soudan kenn rawut leen fa, kenn rawut leen fa Soudan, diggante Soudan ak Tchad. Yaa ngi dégg? Kon Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahim internationalité am dëgg-dëgg amut fu mu eggut, Seydi, amut fu mu eggut. Te it kenn rek mooy ki nga xam ne ñaari mbir moo ci ne. Kuy jàpp ne am na ku raw Baay, ñaari mbir moo ci ne. Benn, da nga xamut Baay wala sa xol bi am lu ci ne. Boo xamut Baay nag, boo jegee ñi ko xam nañ la xamal. Bu fekkee sa xol bi am lu ci ne nag, loolu moom da ngay jéem a dimbale ci sa bopp. Yal na Yàlla dimbale ñu boppam.
Alhamdulillah, jërëjëf mbokki téléspectateurs yi, mais aussi jërëjëf Oustaz Cheikh Ahmed Dame Niang. Yaakaar naa boo gisee ma bàyyi la rek.
Dëgg la.
Dafa am nit ku nekk ak capacité.
Ndeysaan.
Am na koo xam ne laaj ko benn mu tontu la benn, nga laaj ko benn mu tontu la 10, ak koo xam ne da nga koy laaj ci sa biir 10 laaj yi da koy wax tontaale ko.
Ndeysaan.
Kooku jaratul nga koy laajaat.
Ndeysaan.
Boo ko bëggee dagg, parce que dafa am koo xam ne boo ko laajee benn laaj bi, moom déjà rek xam na fi mu jëm. Mais nag ci diggante bi léeg-léeg mu wax lu lënt, lu lënt li jur nga war ko mën a laajaat, moom la ñuy wax relance bi. Su boobaa nag booy dugal relance bi day fekk da ngay dimbale kii wax, dimbale kii déglu.
Dëgg la.
Am na koo xamante ne la muy sotti, la muy joxe, déglu la laaj. Déglu bi moom ci boppam moo lay duggal ruq yeeg ruqaat yi. Gis naa que ne benn thème la bu tàlleeku.
Dëgg la.
Boo xam ne bëriwul doo daan, bëriwul ay ruq.
Dëgg la.
Moo tax ma bàyyi la dëgg-dëgg pour que mu mën a génn bu baax.
Ndeysaan.
Ndax ñi koy déglu tamit ñoom ñu mën a jëriñu à 100%.
Macha Allah.
Te mooy li ñu waxoon ci tàmbali bi. Looloy objectifu leer.
Ndeysaan.
Mooy na fexe ba li muy jox na leer. Xam nga koo xam ne li muy joxe na leer. Moo tax kii wax it, kii joxe it war naa joxe lu leer. Te gis nañ loolu ci biir waxtaan bi. Dugg nga ci lu bëri, gis nañ ne defee nga ko ci système boo xamante ne comprendre nga temps. Comprendre nga aussi que ne li tënk ñëpp nekk nii, li tënkee ñëpp la tënk.
Ndeysaan.
Mais nga def ko ci mode boo xamante ne fu nekk jukki nga fa ab jukki.
Ndeysaan.
Pour mën a jox ki nga xamante ne moo war a yóbbu yóbbal bi mu Beneen bi mooy gisee nañ ci aussi tamit ne ku gëstu nga ci li ngay wax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Par exemple nit boo amul yóbbal doo mën a dem fenn fi, doo mën a àgg fenn fi.
Ndeysaan.
Te waxtu wu nekk comme dañ lay fëgg, ku war di préparé wu.
Ndeysaan.
Te loolu itam feeñ na ci.
Alhamdulillah.
Cheikh Ahmed, temps bi dem na ba pare. Kaddu bi nga xamante ne tey moom ngay bàyyee soppe yi, bàyyee ko taalibe yi, bàyyee ko tamit téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan, yan kàddu la?
Kaddu yi mooy gërëm ak sant rek. Di wax daal man alxallul awxad wal mustaqbalul asad lil alami turan, ma ci xam mooy Mawlana Cheikh al Islam. Jubluwaay bi Li nga xam ne ku fa jublu raw, solution bi ñëpp di ut mooy Mawlana Cheikh al Islam. Waxuñ ko ci ne ay taalibeem lañ wala dañ ko bëgg kese, waaye dafa am ci nor ci lay yu leer nañ yoo xam ne mën nañ ko cee teg mu leer nañ. Bokk na ci wax yëm njëkk a wax, dafa ne maa ngi ñaan Yàlla mu jubalee mbindeef yëpp si suma njub gi. Daawtu rabbi an yaumma hadi kulla al wara wa yaxmaduuna saayi. Te buñ paree ñu sant jëfinam, loolu waral jërëjëfe bàyyi Cheikh al Islam. Ma ne buñ ko déglu woon, gendarme yi ak militaires yi seen coono bi dana wàññeeku. Président bu ko neexee kaso yi mu defar yëpp mu tëj, duñ tëj kenn, parce que bàyyi boo ànd ak moom da ngay am fayda. Ma qattu jalastu safihan wala ma asxab siwa fuhuli qawmin ulama. Man du ma toog ku tóoy, ku ñàkk bopp, ku xamul fu mu jëm. Sama bàjjen mi daf may nettali, mu ne ma bàyyi lu tilim sax boo ko solee du boo duggee ci néegam du la bëgg a xool. Dafa civilisé, bàyyi dafa set, dafa ni mu rafetee. Li ko Cheikh Ahmad Sukayri waxoon ne ko wa sadru minka bi nuuril xaqi munsharihun hatta bada sirruhu ala muhayyaak. Yow sa xol bee fees ak leer, xam naa leer ngay fees ba feeñ ci sa xar kanam bi. Dégg nga ko, looloo tax ku la gis rek dana la bëgg. Moo tax talaata fi hayyina badran lahu ibtadarat minna talaiu bishrin xaysu yardaaka. Fenk nga ci suñu dëkk bii di weeru Badar, waaye fi nga fenkee gërëmee nañ ko fi. Seydi Oustaz, mbokki taalibe yëpp, maa ngi leen di dénk di leen wax ne Cheikh Ibrahim boo gisee mu doon profité ci gàmmu, ndax mën na cee wax ak ku gëm, mën na cee wax ak ku gëmut, ndem bëgg nga koo déglu. Daaw taxaw naa ci benn télévision, ma ne maa ngi invité ñëpp, taalibe Baay yeeg ñi dut taalibe Baay ak bandi yeeg sàcc yeeg saay-saay seeg ñiy jaay seen bopp ak ñëpp, invité naa leen mbir nañ ñëw, bu kenn ñàkk ñëw. Waa ji doon may introsé def na nii, ma ne ko laaj ma lu tax ma invité leen ñoom ñëpp. Ma ne ko bu ñu ñëwee ba xeñtu xet ak Madina gii nga xam ne mooy madinatu zawil basairi man kaadaha fa laysa za bi dairin, buñ ko xeñtoo nooy ci bànnee xam Mawlana Cheikh Ibrahim bi mu fi daan nooy, dégg nga, bu ñu paree lekk ci lekk yi nga xam ne dafa am barke, bu ñu paree ànd ak gaañi dem ci tànt ba déglu Mawlaaya Cheikh Mouhamadou Lamine, dégg nga ko, mu naa leen yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, dégg nga, fa mu juddoo caamul fiili nangam nangam ba bët set. Xalifa bii di naatiqul naat, dégg nga, xalifa bii di xaadimul ummati jël discours am yooyu nga xam ne moom sëriñu ndaw yi la, wax ak gaañ, dégg nga, wax ak gaañ ci façon am yooyu muy waxee. Ah, su paree bandi bi bu demee dana tuub, sàcc bi bu demee dana ba sàcc, ki jaay boppam bu demee dana jaay leneen lu dul boppam, wala boobu bu koy jaay daf koy jaay Yàlla. Waaw, baaxu nufuusa samma wal amwaala kal muminina la bàyyi waxoon. Ñi de jaay nañ seen bakkan yi, jaay nañ seen alal yi, jëndee ko lan Yàlla. Bàyyi na xabada axwaala, ñii seen mbir baax na. Kon nag mboolem ku ñëw madinatu cheikhul islam, maa ngi lay wax ne na nga ànd ak teggiin, jàpp ne koo dajee rek bàyyi la, radiyallahu taala anhu. Jàpp ne ki ëppoon teggiin ci àll bi mooy ci àddina bi mooy Mawlana Cheikhul Islam. Bu daan dugg ci këri buur sax dafay wax ki mu àndal téyel ma sama dokk bi, du teggiin ni ngay dugg ci kër ak buur di ànd ak sa dokk. Xoolal, xoolal waa ju am teggiin ji, dégg nga ko, koo xam ne daf naan la nafsul muluki xaalatal miskini lakinnani ashku liman yuskini. Man bakkani buur laa amee waaye xaali baadoolo laa amee. Luy loolu, bakkani buur laa amee mooy bàyyi du sol lu xotteeku, du sol lu tilim. Cheikh Ibrahim xetam gi bàyyi dëkk bu mu dugg parfum bi mu laal mooy njëkk a wax waa dëkk bi ne am na ko fi ñëw, te kenn du ko jaawale. Oto yu rafet lay war, dàll yu cher, mbaxana yu cher, moom Cheikhul Islam, verre yoo xam ne président yi am na si ñoo xam ne xamuñ fu ñu koy jëndee sax, mënuñ koo takk. Dégg nga ko, fu mu dal ñëpp xam ne naar bi ba mu dalee funduq Chupra, hôtel Chupra ci Makka, xam nga ko, daf ko ne ko afunduq Chupra qad xawayta min alfaxri bi qadri alladi qad xalla fiika min alqadri, laqad xalla fiika cheikhu lil bayti zairan wa minka ila taha almuxassasi bi zikri. Yow funduq Chupra, man ñee naa la, yow bu la neexee dosé, ndax sëriñ bi moo wàcc si yow, Alaaji Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu. Kon roy baay njub la, dal la, tey la, maandu la, dégg nga ko, jàng la, jéem a xam la, dégg nga ko, ba pare loo xam rek te dégg ko nga dimbale si ñi nga xam ne yow yaa leen ci raw. Mbiri bàyyi dimbalante la, su ko defee mbiri bàyyi leeral la. Kon nag Leral TV, leeral ci kaw ci kanam rek, insha allahu taala. Maa ngi nuyuwaat suma sëriñ Seyda Fatou Mamoun, boo demee nga nuyul ma ko bu baax. Waaye maa ngi nuyu sama sëriñ nga xam ne moo ma defar, Mawlaay Cheikh Alhaaji Ousmane Niang, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam ak mboolem ak njabootam ak ay taalibeem. Waaye nuyu suñuy waayjur Baye Mouhamad Niang, suma yaay buri, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di mu nuyu mbokk taalibe yi toog, Seydi Barham, ku mu ko tuddee rek tudd naa ñoom Cheikh boobu, ñoom dégg nga ko, gaa yi fi teew yëpp, macha Allah. Ñu ngi gërëm di sant di wax ne dëgg-dëgg Leral TV buñ leeralu xawma lu ñuy def.
Macha Allah.
Ndax ñu ngi ànd ak Nuurul Yaqin. La waa ji defoon bi mu ne ca Nigéria, fekk taalibe bàyyi ñuy wax ay wax xat, dégg nga ko, mooy leen: "Yéen fu seen sëriñ ne?" Ñu ne ko ma nga barab sàngam. Mu ñëw Medina Cheikh Ibrahim, bi mu ñëwee fekk bàyyi di julli ji tisbaar, Qaddaax la tudd. Bi mu ñëwee fekk bàyyi di julli ji tisbaar, mu ànd ak Cheikh Ibrahim, commencé wax ak moom, bàyyi ne ko: "Yow Qaddaax nga tudd, yaa ngi jógee barab sàngam, nangam ak nangam moo leen fi indi." Mu ne: "Fa ariftu bi anna rajula yanzuru bi nuurillahi." Mu ne ma xam ne góor gii ci leer ak Yàlla gi lay xoolee. Ma ne ko xoolee wut ci kese, fa ciy doxee di si jëfee, moo tax li muy def di leer. Kon leeral na leer, insha Allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah, waa ji wax na ko, fekk na Baye waxal ko boppam.
Ndeysaan.
Boo fàttali ko, yaakaar naa ci benn ci rasail yi, ci Jawahiru Rasail, muy lettre bu mu bindante woon ak Omar bun Malik, yaa ngi koy wax.
Dëgg la, dëgg la.
Ca biir maa ngi koy wax, mooy ca boo wëlbatee ne ko: "Wa laqad sabaqat mahabbatuka mahabbata gayrik."
Xaqan.
Wa dalika maarufun bayna al aami wal xaas.
Ndeysaan.
Ca fin ba defe naa mi ngi wax baat bi nga wax.
Dëgg la, xaqan.
Nuurullahi basiratuna wa basiratu ahbabina.
Wallahi lazim.
Jaalana Allahu minhum.
Amin ya rab.
Jazakallah ya Oustaz Cheikh Ahmed Kaddu gi set na, leer na.
Wa iyaakum, wa iyaakum. Macha Allah.
Xam-xam bi wér na.
Barakallah. Barakallah.
Adilla yi wér na.
Alhamdulillah.
Te xam nañ ne bu nekkoon jotaay bu gën a yaatu lii, benn par benn nga koy def.
Alhamdulillah.
Waaye ñu ngi gërëm ci li fi root ngir ni mu leeree.
Jërëjëf. Jërëjëf. Jërëjëf.
Effectivement.